Baatu al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar, ku ko firee digle yiw ak tere lu bon, ku ko firi foofu rek daanu. Al amru bil maaruf, ku ko firee digle yiw, wa nahyu anil munkar, tere lu bon, ku ko firee daanu. Parce que looy digleeti, looy digleeti? Kiy digle digle na ba noppi. Ki war a digle kenn la, ki war a tere kenn la, mooy Yàlla. Te digle na ba noppi, tere na, mais looy digleeti ak looy tereeti? Waaw kay, al amr bil maaruf, al amr feddalee ndigalu Yàlla, bil maarufi, ci taxawaayu yiw. Waaw, al amr bil maaruf, feddalee ndigalu Yàlla ci taxawaayu yiw, wa nahy, nga wege teru Yàlla ci mbañum rus. Kookoy an nahyu anil munkar. Digalu Yàlla, taxawaayu yiw lañ koy feddale, waaye tere Yàlla it mbañum rus lañ koy wege. Moo tax ku defe ne da ngay laxas sa kurus ci sa loxo rek nee naa al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar. Am na koo xam ni taxawaayam mooy tax bu nit ñi xamul woon lu Yàlla digle it, taxawaayu yiwam yóbbaale nit ñi. Waaw, fexe ba sa taxawaayu yiw, bu nit ñi xamul woon lu Yàlla digle it, sa taxawaayu yiw yóbbaale leen. Fexe it ba wekk wekk gi ngay wekk li mu tere ndax sa majum rus tax ku ko xamul woon it nga yóbbaale ko. Loolu tax nitu Yàlla ba am ku ñëw laaj ko ni ko naafila guddi, naafila guddi lu ca gën? Mu ni ko xanaa xandoor. Kenn mësul gis loolu. Waaw, nitu Yàlla ba ñu ni ko naafila guddi lu ca gën? Mu ne xanaa xandoor. Waa ji ni ko waayoo, lu xew?
Mu ne ko xifillaaha, xifillaaha binnahaar wa num billeyl. Mais kii doy na. Waaw, xifillaaha binnahaar wa num billeyl. Mu ni ko ku wattu yi bon yépp ci sa bëccëg, bu guddee nga sañ a xandoor. Jeex na, ki jarul aaye yu bare. Ku wattu yi bon yépp ci sa bëccëg, bu guddee bu la neexee nga xandoor. Moo tax ba mu déggee kay ilimaan bay xutba ca jàkka jag naan leen ahlakakumu nawm, mu ni ko laa bal ahlakatkumul yaqda. Nelaw ngeen ba tardé. Mu ni ko mukk, nelaw tardé lul kenn, ñi yeewoo tardé. C'est très important. Kay nelaw ma ngay nelaw, mais ki yeewu te xamul li mu war a def. Ah, ki yeewu te xamul li mu war a def, xamul fu mu war a jëm, xamul lu ko war ak lu ko warul, ki tardé. Waaye ka nelaw kay, afa allahu amma salaf. Moo tax ñu ni xel gilet de sauvetage la. Xel gilet de sauvetage la, waaye na ba noppi daw ci ndox mi. Xel gilet de sauvetage la, waaye na bateau bi nag daw ci ndox mi. Waaye bateau bu toog ci kekk gi, gilet de sauvetage lu muy jëriñati? Tarju najaat walam tasluk masalikaha, inna safinata la tajri ala alyabasi. Waaw, kon nag bu fekkee ni da nga war a jëriñoo xel, demal fa muy jëriñe. Mais ku toog defoo dara, li ñëpp di def defuloo ko, fa ñëpp jëm jëmuloo fa, sa xelit fi nga toog rek lay toog. Ñu laaj mag ma, lu tax mag moo gis mu mel ni ku toog ci nen, lu tax? Mu ni nag wi. Ndeysaan, ok, xam nga kële dañ ko laaj moom kuy naafila guddi, looy def? Mu ne xanaa xandoor. Ak mii ñu ni ko waaw, lu tax mag moo gis mu mel ni ko toog ci nen, lu tax? Mu ne xanaa nag wi. Ku ne xam na ni nekk nen kay jotewul ak nag dara, waxin la. Waaw kay, lu tax mag ñi koo ci gis mu mel ni ku toog ci nen? Mu ne xanaa nag wi. Ni ko luy loolu? Mu ni weq na doomam te bañu ko. Doomam te bañu ko. Yàlla lay wax. Yàlla mi la fexe ba yépp yéwén ci suba gi, xamal ni nag wee bu ko neexee ngoon gi mën na fexe ba lu yéwénoon ci suba gi dootul yéwén ci ngoon gi. Yàlla dafa sañ lu kenn sañul. Li mu sañ mooy yekk jël gan. Ñun ci wolof jàpp nañ ni yekk warul jël gan, mais Yàlla li mu gën a sañ mooy fexe ba yekk jël gan.
Axaafu ala almuxsin, axaafu ala almuxsini almuttaqi wa arju li di lhafawaati almusi, fa dalika xawfi ala muxsinin, kon fa kayfa ala alzalimi almuctadi. Waaye nag ala anna alzayga, ala anna alzayga qad yastafiq wa yastanifu alzaygu qalba attaqi. Yekk jël gan Yàlla daf ko mane. Moo tax waykat bi ni mën ndey waaru naa ki sonnal ñépp, baaxal ñépp, defaral ñépp, te ma di ko tiital moo ma jaaxal. Ki baaxal ñépp, sonnal ñépp, defaral ñépp, te ma di ko tiital, looloo ma jaaxal. Te ki yàq yépp, jaxase yépp, ma di ko yaakaaral, looloo ma jaaxal. Ñun ko parce que yekk bee jël gan gi. Parce que ki dérapé, ki dérapé moo gën a neex a yaakaaral ki dérapéegul. Parce que ki xas dérapé ba noppi, yaakaaru dellu seem moo ëpp, te kim ko séqal jar na ko. Mais ki dérapéegul te mu wóor ko ne àdduna weeru koor la, fekk jant sowul juubu weesuwul, kooku bis bu ne ci nen la toog. Mu dellu ci baat bi Sëriñ Habib wax léegi ca salba, yuux jib fuñ ko foogewul. Waaw, yuux jib fuñ ko foogewul. Moo tax gis nga Yàlla bul ko dàkk mukk ci li nga koy defal. Yàlla bul ko dàkk mukk ci li nga koy defal, parce que konte wu ci. Li mu konte mooy nangu gi nga ko nangu. Waaw, moo tax njiitu Yàlla bu mu mën a doon, bul konte ci li nga koy defal, parce que gisul dara. Nitu Yàlla yi gisuñu kenn lu dul Yàlla. Loolooy tax ngay gis yi lay jaaxal. Ku àndoon ak nitu Yàlla yi nangul ko léppam, màndargal ci moom yiw yépp, xëy mel ni dootul yow, parce que la nga foog ni moo la booleeg moom ba nga koy def, moom gisu ko. Jamono ba ngeen di yegg nag ba nga yëg ci moom ni gisu ko, bu fekkee loola rekk la fa bàyyi woon nga toxu. Mooy lañu leen nettali ci seen waxtaanu Tiwaawoon ci korite gi, la tax àndu Muusa ak Xadir sorewul, parce que la mu tàmm ca Shuayb bu moo tax. Waaw, la mu tàmm ca Shuayb ngërëm yaak ngërëmaate. Am na ñoo xam ne bala ñoo béy rek nga taxaw ci mbooloo mi, ah yaa def nangam, yow la ñu dénk nangam, ñu soog a nag fireeku. Waaw, kiy dundee loolu nag bis buñ ko waxatul, Yépp yàqu. Waaw, illa soxbatul fuqara, illa soxbatul fuqara. Laddatul ayshi mu nga ci soxbatul fuqara. Waaw kay, parce que jëmmi neex-neex la leen ci Serigne Cheikh waxoon, ñaataaye ji ñu naan démb neex-neex ba amatul parce que démb la woon. Kon boo wekkee sa bopp ca neex-neexu ataaya ja te démb la woon, bu ñëwul tey dootoo sentir. Moo tax neex-neex mu ngi ci mos lu dul jeex. Lu neex amul, li am solo mooy lu dul jeex. Yàlla neexul, Yàlla dafa saf. Yàlla neexul, Yàlla dafa saf. Waaw, Yàlla dafa saf, neexul, dafa saf. Waaw, te comme nag du fi jóg, moo tax cafka ga du fi jóg. Man daaqa arafa in lam taduq nag salliman man daaqa. Moo tax laddatul aysh ñu di ko wanele ci ñaari mbir, xiin ak taw. Xiin ak taw. Xamuloo ni xiin ku mu taxat fecc fekk ndox ma ñëwul bul gaawantu. Xiin ku mu taxa fecc fekk ndox ma ñëwul bul gaawantu. Looloo taxoon mag ña di wax ni nawet naawe wet. Léeg-léeg ñii di ko xaar fii mu teggi leen dem ca ñee, yekkay jël gan. Waaw, waaw. Moo tax nag neexiti dund bul ko aj ci dund gi, aj ko ci ki la jox dund gi. Waaw, parce que bis bu ko ajee ci dund gi, dund gi du neex ba faw. Te bis bu neexatul rekk saalit daal di ñëw. Waaye bis boo ko ajee ci boroom dund gi nag, lu la jóge ci moom baax na. Bu ñëwee neex baax na pour yow, bu ñëwee naqadi baax na pour yow. L'essentiel mooy bul ko ñàkk moom.